Mu yaatu ñu tàmbali jotaay bi en attendant ñenn ñi duñu dab. Alors Serigne, ñu tàmbali ci mbirum Badara Gadiaga. Tey la ñu ko doon teewlu foofu ca tribunal bu Dakar. Gis nañ li fa tukkee mooy ñu daal di ko placer sous mandat de dépôt ak chef d'accusation yi nga xamante ni dégg nga tout à l'heure ma daal di koy lim, bokk na ci diffusion de fausses nouvelles ak yeneen yi ci topp. Li la yëpp tegu ci ndoddam moom Badara Gadiaga. Tey ban analyse ngay apporter ci fait yooyu yëpp?
Waaw, xam nga déjà maman, man mbir mi moom depuis très longtemps wax naa la ni dara bettuma ci, te dama la waxoon ni man effectivement su fekkoon ni maay procureur moom mbirum Badara Gadiaga jugoon naa ci bu yàgg yàgg yàgg. Ndax ba nga xamante ni njëkk na yëkkati ay saaga dandale ko Ousmane Sonko, ci laa nee ni kii de guddi gi procureur da ko waroon jëli. Ndax toog na ci plateau émission jàkkaarloo, àdduna bi yëpp di ko seetaan. Mu jàkkaarloo ak Amadou Ba, yëkkati saaga dendale ko Ousmane Sonko, te saaga yooyu nag dañ cee jàpp ay nit, wax naa la ko fi keroog. Kon ma jàpp ni foofa rek doyoon na sëkk pour procureur interpellé woon ko, surtout nag ngay saaga koo xam jotewul ak yow, defewul ak yow dara, ba pare itam plateau ba nekku fa, toogu fa. Loolu kon ma jàpp ni foofa rek def na fa infraction bu matoon jour boobu rek ñu interpellé woon ko si wàllum yoon. Maintenant nag tey li ko conduire ba ñu yóbbu ko garde à vue, ñëpp xam nañ ko. Émission bu mu amaloon seq ko ak Amadou Ba, yëkkati fa ay wax yoo xamante ni dara amu ci, dara du ci dëgg nag. Te man dama wax ni gis nga képp koo xamante ne taxaw nga ci jamono yii may waxanteeg yow ne Ousmane Sonko dañ koo daan nangam ci dossier nangam, dañ laa war a woo jàpp la, ndax fii condamnation amatu fi. Dossier la boo xamante ni dañ ko anéantir. Bu ñu anéantir nag mooy ci jiiñ la ñu toll. Kii def na ma lii, lii amut, foofa lañ toll, parce que loi bi loolu la wax. Ousmane Sonko dañ ko jàpp ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ñu dem pëtam paname ko, jàpp ko, dem condamné ko. Loi bi am lu mu wax lu leer nañ ne comme atte ngeen ko ci ginnaawam bu duppee ko contumace, bu ngeen ko jàppee atte ba daanu na, bu constitué woo atte ba daanu na. Ñaar yooyu yëpp mate teewul ñu maintenir ñoom seen position ne duñ ko considérer ba tey contumace. Xam nga loi ba moom leer na, mooy daan ba moom anéantir na. Kon li war a jaadu ak li amoon mooy dañuy dem tëggaat procès bi. Kon atte amu fi. Moo tax ma ni dossier bi képp ku ci yëkkati kàddu, man de su doon maay procureur, parce que tribunal ba nga xamante ni moo atte woon sax tey, man mii su ma fa delluwaatoon tribunal ba nangootul atte bi, ndax atte ba daanu na, mais reconnaître ko. Moo tax ma ni ñenn ñi di ci yëg ba ci di avancer naan nangam nangam nangam, xëy na peut-être division de fausse nouvelle foofu lay duggee. Parce que c'est une fausse nouvelle.
Et pourquoi sax mu war a revenir encore sur la place publique?
Waaw, mais mooy li ma la wax, loolu kenn waratu ci wax. Parce que xam nga lu ñu waroon wax, que ce soit muy opposant ak ñi fare nguur gi, mooy nañu tëggaat procès bi, parce que loi bi loolu la wax. Kon jiiñ amatu fi. Mënoo ne Sonko dañ ko daan lii, te tribunal ba nee na man nangootuma daan bi, loi bi nee na man nangootuma daan bi. Moo tax ma ni képp ku ci yëkkati kàddu, man su doon may procureur, wax ba ci yegg ci dimension yi, ma jàpp la. Beneen boobu division de fausse nouvelle la, kon loolu amut. Beneen bi ñu ne discours contraire aux bonnes mœurs. Mais wax ji yow xam nga ne dafa ñaaw. Xale yu tuuti, gis naa reportage bu ci benn site def, mais dénk ay xale yu tuuti laa dégg ñuy wax, yoo xam ci njàng lañ toll, mais nee nañ kat ku mel ni kilifa gu mel ni Ousmane Sonko war nañ di jomm di toog ci plateau di yëkkati kàddu yu mel noonu di ko dendale. Ay xale yu tuutee tuuti ñooy ñaawlu wax jooju. Kon ana mag ña? Ma gis ci nag ay mag yoo xamante ni maman bett nañ ma lool nag ci seen taxawaay ak seen position. Ku ci mel ni Mame Matar Gueye bu Jamra, vraiment daf ma décevoir.
Ci le fait que mu apporter son soutien.
Non, ak Demba waru ko soutenir. Waru ko soutenir de. Dama ne même bu ñu bokkoon benn kër, bu doon doomam sax, bu mu su ko jur, waru ko soutenir. Ndax lan? Li muy xeex moom ay valeur lay xeex. Ay bonne valeur lay xeex. Mënoo taxaw fii barki Dembo Njaay mi yaa gise taxaw am lu mu def, nga topp ko bu ko rey fii, bu ko sonal ak plainte yu dul jeex. Ndax lan? Nee nga mi ngi destituer les valeurs. Tey ñëw kii wax loo xamante ni waroowul ak suñuy valeur, nga dem taxaw buntu tribunal ne yaa ngi koy soutenir. Kon nag na bàyyi doomu jàmbur yi. Na leen ba. Gis naa si ñenn itam ci société civile bi yoo xamante ni vraiment war nañ delluwaat école itam dem jàngi, ñu comprendre un petit peu lan mooy société civile ak lan mooy liberté d'expression. Gis naa ku mel ni Moundiaye Cissé, gis naa ku mel ni l'autre là.
Birahim Seck.
Birahim Seck, ñoom ñëpp dégg naa leen ñu wax, mais ni ñu waxee dafay mel ni sax ñoom dañu jëloon seen espoir wekk ko ci Badara Gadiaga, alors que ñoom ñëpp tey li ñu waroon a def dans un premier temps, condamner déjà les propos De Badara fexe ba lu mel noonu bu mu répété waat ci plateau yi. Mais lii dafay wane ni kon ñoom ñi promouvoir ak ay insultes, ñoom ci lañ bokk. Ci lañ bokk. Léegi beneen aspect bi ñu ni ñu ngi koy toppee ci offense.
À une personne exerçant
Mais c'est vrai, loolu mais loolu loi bee ko wax. Loi bi moom moo ko wax. Xam nga, boo demee ci fi nga xamante ni dañ fa def ci loi bi, paragraphe bi nga xam ci la ñuy wax ay délit d'offense ak yooyu. Boo demee ci même paragraphe bi, ci la ñuy wax ni les personnes exerçant les mêmes charges avec le président de la République sax mën nga ko offenser. Kon moom dafa offenser le premier ministre, te loolu c'est la loi, loolu c'est la loi. Donc loolu benn la boo xamante ni itam ca la ñu koy toppee la, et que loolu itam yoon mënu ko dindi. Beneen bi, xam nga, fii yàgg naa la wax ni fii moom ku jël avance di nga sëgg bëre. Te tey li ñu doon wax am na loo xamante ni un petit peu l'histoire mu ngi ñu koy démontrer. Man nee naa man li may wax ni man nit a ma ko wax, ma dégg ko carrément. Man chroniqueur moom ci jamonoy Macky Sall. Man chroniqueur nee na ma moom chaque mois moom doon nañ ko fay 400 000. Waaw.
Fay sur quelle base?
Ci jamono, mais parce que mi leen doon défendre. Loolu du lu may inventé, c'est une réalité indéniable boo xam ça dafa amoon. Léegi nag yow nga yaakaar ni ñoom ñii di yuuxu di wax yëpp, bëgg réew mee tax ñu yuuxu? Déedéet, am na lu nekk ci ginnaaw. Te nag luñ gën a dem day gën a kii, parce que buñ taxasee ba ubbi instruction, léppay leer. Tey yaa ngi dégg ñu naan la am na, gis nañ fii ci compte Orange Money ay transactions et cetera, tout ça, nangam ak nangam.
Oui, d'ailleurs sax enquête taxaw na ci pour ñu xam.
Non, lépp dina leer, lépp dina leer. Ne woon naa la moom assumé na, wane na ay xaritam. Wane na ni ñoom Lat Diop, ñoom Amadou Ba, ñoom Farba Ngom, ñoo ñëpp ay xaritam lañ. Ay xaritam lañ. Ba Badara Gadiaga, xëy na peut-être gars yi ñoo koy woowee chroniqueur, mais il n'est pas un du chroniqueur. Je suis désolé, mais c'est un opposant politique, parce que taxawaayu taxaw opposant la taxawee. Te beneen bi, derrière tout ça, les patrons de presse sont derrière, parce que tey am na loo xam bu leen neexul woon du am ca maison de presse ba du fa am. Kon nag yenn yi man dama jàpp ni indirectement ñoom ñoo koy cautionné, ñoom ñoo koy cautionné. Maintenant nag na prêt pour assumer. Ah, ba muy dem tribunal de, wax dëgg Yàlla, nga teg fii vidéo ba mu yéeg ci kaw oto ba di yëkkati loxoom. Ah, si laa ne woon de dem làmb jay bàkku. Ah, juga fa di bàkku moo gën de. Waxoon naa ko fii de, dem fa di dem làmb jay bàkku, taxaw ca péeg ba di bàkku, bàyyi ba dugg ca biir géew ba ba daan door a bàkku dafa gën a wóor. Léegi nag gis nga mi ngi ni taxaw nga ci buntu ba di bàkku, ay nit di yëkkati sa loxo di la jay. Léegi yaa ngi nii yóbbu nañ la kaso. Loolu defet la. Da ngay am sérénité. Woo nañ la, amal sérénité ak dal ba ñu yuuxu di crier victoire ak nga ñëw ba buntu tribunal aussi di gën a aggraver say affaire, naan diw du dara, Ousmane Sonko du dara. Ousmane Sonko nekkatul nit bu simple nii. C'est une institution, parce que gouvernement bi lay incarner. Le gouvernement est une institution.
Tout à fait.
Kon nag jàpp naa ni yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel.
Très bien. Junior, dab nga ñu ci jotaay bi, maa ngi ñëw nuyu la tout à l'heure. En attendant, Cheikh Oumar, c'est une suite logique des.